Comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse bu am solo boo xam ne nag Sandiogou daal na koy def comme ni ñu koy defee saa su nekk di leen ko dégtal. Mooy noonu, le 19 su ma juumul si la kii di premier ministre Ousmane Sonko boote fële sa Dakar Arena. Mu nekk nag woote boo xam ne patriote yi bi ñu ko déggee ñëpp am nañ ak contentement ak mbégte. Saa su nekk comme ni ñu koy defee ñoom, heure bu premier ministre Ousmane Sonko voté, ñu daal di dem wuy ji ko, teewal fa Pastef, waaye teewal fa tamit ñi nga xam ne nag ñoo di patriote yi, ngir projet bi nga xam ne diggoon nañ leen ko te fan yi lay weesu rek ñu daal di wax que ne nag dinañ ko doxal, te nag mën naa jëm fa ba fii ba 2050. Mu nekk nag loo xam ne ñun ñoo ngi ñaan mu réussir total, Sénégal ñëpp daal si gis seen bopp, ñi bëgg ak ñi bëggul ñëpp jariñu si, donte ba nii nii am nañu taxaw temb ngir gàllankoor boobee projet, waaye tamit di wax que ne projet bi dafa gudd ak 2050 dafa sori, duñu ko fekkee. Loolu moom ay waxi kasaw kasaw la mën naa ne, ndax nag am réew moom mënuñu ko defar si benn fan wala si ñaari fan. Réew moo xam ne comme ni ñu koy waxee yàqu na 12 ans, am ñu fi nekkoon liggéeyuñu fi dara, benn 6 mois rek wax dëgg fi Yàlla mënuñu ko fee defar. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal boobee projet, Yàlla suñu borom dugal si loxoom ba lépp daal di sotti, ñëpp gis ci seen bopp.